Mu la defal, bu ko jëfandikoo ci lu ko neexul. Yàlla may na la xéwalu xel. Xel, fexeel bu ci xalaat mukk luy lor jaam Yàlla yi, bul xalaat mukk luy lor ab jullit. Dee ci xalaat jamono bu ne luy yóbbu nit ñi ca kanam, lu leen di may àdduna, lu leen di may alaaxira, lu leen di musal, lu leen di nang, waaye bu xalaat mukk lu leen lor. Xalaat bi képp bokkul ci sant, xalaat képp bokkul ci sant xéwalu xel. Yàlla may na la ab nopp, fexeel ba bu ci déglu mukk lu naqar Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na: wala tadunnu anna isma al ghiba yuxtassu bil qaa'ili fil musiba. Bu leen jàpp mukk ni bàkkaaru jëw day yem rek ci aji wax ji, waaye ba ci yow mi koy déglu da nga ci amaale bàkkaar. Moo tax sant Yàlla ci xéewalu nopp mooy nga bañ cee déglu lu ko neexut. Li wolof di wax ni ku la abal ay bët del xool fa ko neex. Sant Yàlla ci xéewalu làmmiñ mooy nga fexe ba bañ cee wax lu ko naqari. Bul ci jëw, bul ci fen, na nga ciy jàng alxuraan, na ngay sikar, na nga ciy digle lu baax, di ci tere lu bon. Mooy làmmiñ nga di ci def lu neex Yàlla, loolu mooy delloo Yàlla njukkal ci xéewalu làmmiñ. Ñaari tànk xéewal la, fexeel ba bu ci dox mukk lu naqar Yàlla. Ay loxo xéewal la, fexeel ba bul ci dox mukk lu naqar Yàlla. Sëriñ Tuubaa daan wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewal yéen Yàlla defal, bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a wàññi. Daal di wax ne kullu harakatin wa sukun, bépp yëngu bu nit yëngu, bëgg a yëngu-yëngu képp xéewal la, te boo bëggee wàññi yëngutu yi nga yëngu, ndax danga ko mën a wàññi? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kullu nafasin min anfasik, bépp noo goon noo yi xéewal la ci xéewal Yàlla yi, te noo yi ngay wàññi, ndax boo ko noo yi ngay nooy, ndax boo ko bëggoon wàññi mën ko wàññi? Ñu ne ko dee, mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kullu xutwatin taxtuha, bépp jéego boo jéggi, jéego boobu ci xéewal Yàlla la bokk, ndax mënoon ngaa yëkkat tànk mu ne fa sekk du jàll. Kon jéego boo jéggi xéewal Yàlla, te jéego yi ngay jéggi boo ko bëggoon wàññi du mën a sotti. Moo tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ñu doog a ñëw nag ci xéewalu alal ju la Yàlla may. Alal, xam nga nit ki bi mu ñëw ci àdduna bi analewu dara, mbubb sax kenn analewu, waxuma la ab saak, waxuma la ay wëlis, waxuma la nga def indi ay nangam naan. Nit xottu nit la woon bi muy ñëw. Kon lu mu amaat ci alal rek war na ko sant Yàlla. Waaye nag sant Yàlla ci alal jum la may, noo koy sant? Ndax da ngay wax rek ni alhamdulillahi rabbil alamin? Déedéet. Yàlla may na la lu mayu sa morom. Alal ji dee ci dimbale fuqaraaw yi, way ñàkk yi, dee ci dimbale way aajo yi, dee ci dimbale say mbokk, del joxe aw ñam comme ni nu ko Sëriñ Tuubaa digale, joxe aw ñam. Yooyu yëpp ci santu alal la bokk. Yonente bi dañ ko laaj ne ko lan moo gën ci jëf yi? Mu ne julli ci waxtoom. Ñu laajaat ko beneen laaj ne ko jan jëf moo gën ci jëf yi? Mu ne joxe aw ñam. Ñu laaj ko beneen yoon ni ko jan jëf moo gën ci jëf yi? Mu ne jóg di taxaw guddi bu nit ñi nelaw. Loolu lu ñu koy déggee, ñetti ngëneel yooyu mooy lu ne dafa am fu ñu ko soxla. Sëriñ Tuubaa, milieu bii mu doon dund muy Sénégal gi, Sëriñ Souhaïbou bu daan wax ni jamono bi ñuy doog a tàmbali màggal dañ daan dem di booba ceeb kenn mënu ko gis. Kër goo dugg fekk fa ceeb yi bari, ndawal ñu ne waaw lu xew tey? Tey tabaskiwaat la. Lu xew? Ñu naan tey tabaskiwaat la. Ndekete moom loolu dafa fekk nit ñi ñu soxla ab dund lool, doon ay fuqaraaw. Léegi ceeb jafe leen, ndawal jafe leen, mu joxe ndigal ci ni dee leen ma sant la Yàlla ci li dale ci ganaar ba ci gileem, bis bi bu ñëwee lu ci waaye mën na ko ci def. Ndekete am na foo xam ne kon boo fay sant da ngay joxe aw ñam, ndax ab xiifa leen di bëgg rek. Am na béréb boo xam ne boo fay sant mën naa am taxaw naafila dina fa baax, mën naa am koor dina fa baax, mën naa am ñëw wuy si woote ku sonn di sàkk ku ko dimbali nga ñëw jàppale si ko. Jamono bu ne ak cant dafa am fu ñu koy dugal. Jamono bu ne jëf ji gën ci jëf yi dafa am béréb bu muy gëne, waaye loolu daa mat di xam. Kon julli ak cant la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daraan taxaw di naafila ba tànk yi neew, ñu laaj ko ne ko waaw yow jéggal nañ la sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, lu tax ngay taxaw di def di sonn ni? Mu daal ne afala akunu abdan shakuran. Ñu xamee ci ni kon taxaw di naafila ci cant la bokk, koor ci cant la bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk yahood yi ñuy woor bisu Ashura, mu laaj leen ana lan moo tax ngeen di ko woor? Ñu ne ko bés bii day bés bu rëy ci noonu, ngir Muusaa ci la ko Yàlla musale ci ab noonam, defal ko ci nangam ak nangam, moo tax ñu di ko woor di sant ngir sant Yàlla. Mu daldi ne dee leen ko woor ndax ñii gënuñ leen yaay ci Muusaa. Kon koor ci xeeti cant yi la bokk.
Yàlla dogal dara nga nangu dogal ba rek ci cant la bokk, ci nangu dogal bi Yàlla bokk. Ndax yonent bi am na benn xadis boo xam ni dafa wax ne nit ki saa bu doomam faatoo, Yàlla day wax malaayka yi leen da ngeen a jël sama doomi jaam bii, ñu ne ko waaw. Mu ne da ngeen a jël meññetum xolam, ñu ne ko waaw. Mu ne ana lu mu wax, ñu ne ko dafa sant de ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nee na Yàlla boobaa day wax ne tabaxal leen ko ab néeg ci aljanna te tuddee ko néegub cant. Ndeket nangu dogalub Yàlla kon ci sant la bokk. Xadis boobu yi Tirmisi moo ko nettali. Ku ñuy wax Abdurahman As-Sulami dafa wax ne julli kon sant la, woor sant la, waaye lépp lu baax loo def te Yàlla tax kon sant la. Bu sant Yàlla jàllee, sant ñaari wayjur suñu borom moo ko digle ci alxuraan. Anushkur li wali walidayk. Kon ni ngay sant sa ñaari wayjur mooy nan? Na nga leen di topp, na ngay jëflanteeg ñoom njekk, na ngay jëflanteeg ñoom lu rafet, na ngay xër lool ci lu leen neex, na nga leen di moytoo merloo. Boo demee ba gisatu leen, di leen ñaanal. Waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira. Dañuy wax ne wayjur baat bi gën a wax, dañ naan uffin ji alxuraan wax, bu xamoon lu gën a tuuti uffin dana la ko tere. Dañuy wax ni mu wax sa wayjur ngay ñëkkal sa kanam ci kanamam képp dañu koy bañ. Mu wax ba noppi mu mel ni daf laa naqari képp sax du rafetul sa diggante sa ñaari wayjur, dañu koy bañ. Imaam Ahmad wax net li jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni nit ñi ki ci dàq sant nit ñi moo ci dàq sant Yàlla. Nit ki nga xam lu ko nit defal lu tutut mu sant ko, kookee lu ko Yàlla defal lu tuut dana ko sant. Ki dàq sant nit ñi moo dàq sant Yàlla. Kon jullit liñ bëgg ci moom mooy lu ko nit defal lu tuuti tuuti mu sant ko, lu ko nit defal tuuti mu sant ko. Boo ko mënee delloo njukkal sax na nga ko def, comme sun mag ñi daa leen def ñaare, nga yàkkal leen ab yàq, ñu wut lu mel ni kilo soble def ko ca ub ko delloo la ko. Loolu yi lu mat di bàyyi xel la ba fi mu toll nii, muy sant delloo njukkal lay teg. Delloo njukkal boo demee bu mënoo delloo njukkal ne nga doog a wax, nga doog a sant, doog a ñaanal kooku Yàlla. Kon gëm ñaari xaaj rek la, benn xaaj bi ak muñ la, benn xaaj bi ak cant la. Wa nabluukum bi sharri wal xayri fitnatan. Lu ci ne rek ab nattu la, suñu borom day testé nit ki, da lay teg testé ci lu naqari, xool ndax da nga muñ wala déet. Boo muñee mu testé la ci lu neex, xool ba xam ndax da nga sant mbir. Boo santee nag at ma nga léegi, ndax ñaari xaaj yëpp mat na. Kon ngëm ñaari xaaj la, muy muñ ak sant. Wa nabluukum bi sharri wal xayri fitna. Waaye nag sant nag ñu xam it ne mooy dayob li suñu borom digle. Am na benn aaya boo xam ne suñu borom dafa wax ne njekk laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib. Birru njekk tekkiwul ngay jublu penku ak sow, walakin al birru man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin. Daal di wax ni ñi gëm yooyu yëpp, wa aqaama salaa wa aata zaka, di julli di woor, di julli di woor, di matale kóllëre, wal muufuuna bi ahdihim isa ahadu wassaabirina fil ba'saa'i wa dara. Teg na ci muñ ci lu neex ak lu naqari, di muñ ci jamono yi tartari naqaru jamono, di muñ ci lori yaram, di muñ ci bu xare amee. Bi mu tuddee ñooñu ñëpp la wax ne ñooñu ñooy ñi dëggal, ñooy way ragal Yàlla. Ba mu ne ulaayka humul muttaquuna. Kon day mel ni at taqwa mooy dayo bi, waaye ndeket taqwa boobu ba tey àggagoo ci dayo bi de. Taqwa boobu dañuy fexe da nga koy am ngir àgg ci martaba cant. Wattaqullaha la'allakum tashkurun. Ndeket taqwa biñ jàpp moo gën a kawe, suñu borom dinaan na ngeen ragal Yàlla ndax ngeen àgg ci martaba sant. Kon cant manees na ni mooy maqaama mi gën a kawe ci maqaama yi. Sant nag ñaari xeet, ñaari xaaj cant la.